Ñu ne dañ lay tëj, dañ laa jàpp 5 jours après notre mariage. Yow danga maa takk le 26, ñëw fanaan sama kër ba bët set. Moo tax bi ma defee le 26 09 de 2024, xale jigéen ñi dem, ndax kenn fanaanul woo woon jour boobu. Maa fanaanoo, ndax sama kër nga fanaan ba le lendemain ba mu naaj ay 15 heures nga ñibbi. Ñu toog 3 jours, 4 jours, may jaabante ci maire bi parcelle, ndax man kat yàqu ma sama bopp, fooyo ma sama bopp, taxawaalu ma, bokk ma xale yi taxawaalu. Nga ñëw fa lundi ci guddi reer si, nga dugg si rek, ma ne la yaa ngi xeeñ kaso, dañ lay tëj. Nga ne ma ku la ko wax? Ma ne la samay bagage sama ko wax, samay rawaan, ndax dangaa dugg si lettre taxaw ci sama kaw, mu am convoqué, yaa ngi ma doon nëbb lettre bi. Ñu toog di reer, fi ñu toogee di reer, munoo sax tibb sex. Ma ne la waa ana sa xarit? Nga ne ma kan ci noonu? Ma ne la Ousmane Sonko. Nga ree, ma ree, ñu kaf, ñu foo, ñu ree pour ma di pression bi nekk ci yow. Nga xëy ba tey lâche que tu es, yàgg ngaa nekk lâche yow. Tu m'as pas dit qu'on t'a convoqué. Fi nga toog, nga toog di bind say bind, di bind say bind, di kocc kocc, di kocc kocc, di bind. Ma xam lépp, toog noppi. Ma ne la diw, nga ne ma, ma ne la dinaa la génneel 14 kilos ñebbe bu weex ak bu xonq yuñ jaxase. Damay wane preuve, ndaxte comme danga maa takk te danga maa takk nii, te bi may takk kaso nga lay yor te ma xam ko. Ma ne la dama koy génne pour nga mën a am jàmm ba loo dugg nga génn ci. Nga ne ma loolu de kon maa la koy jox nga jënd ko, te comme doo wax looy def, maa mujjee jënd 14 kilos yi ñebbe bi. Damay wone preuve. Ma dem ci meeru parcelle bi, sama tata bu baax boobu, mu dàmp ma ba pare, ma ñëw ma saraxe ko foofu ci meer jaboot. Fa laa def juróom-ñaari mbuus, ñeenti góor, ñeenti jigéen, ma saraxe ko. Yow maa la génne kaso, tey laa koy wane preuve bi, nit ñi di ko gis. Baadoo la nga, jaam nga, mbaam nga, mais comme nga ne doo tëj sa gémmiñ, damay maye tuuti encore tey. Ngeen baal ma, ndax duma baadoo la, duma koy oññi sutura, ndax boobu ba léegi maa ngi noppi, boobu ba léegi maa ngi noppi, mais tey ñi xamul dinañ xam, ñi xamul dinañ xam, ñi xamul dinañ xam. Aujourd'hui là, tout le monde va être au courant. Adamo bi lay défendre dina xam tey dëgg bi tey. Man soxla ma ku ma défendre, man Yàlla laa àndal. Damay xeex ci saayir, xeex ci baatin. Ku ma tooñ dama lay ñuus, ku ma saaga dama lay bàyyi say saaga. Bu noq jotee ma noq la, kenn du ci mën dara. Maa ngi Europe, mën naa laa noq noq saayir wala ma noq la noq baatin, ndax Europe laa ne. Nga nekk Europe, mën naa taal sama oto, damay dawal ba Luxembourg, dawal ba Allemagne, porter plainte sa ndey, ñëwaat. Ngeen baal ma saaga bi, gros mot, je suis pas habituée. Léegi bi loolu amee, ma dem ci mère jaboot bi. Ndeysaan, sama yaay ji depuis 17 ans moo may dàmp. Daf maa dàmp rek dama yow lan la? Ma ne ko dama am jëkkër. Ndax yow man xam nga ni man Ngola Diva, man ñàkkuma fayda. Dama leen di zumal sama lendemain mariage mi ngi nii, xool leen sama kanam gi nu mu duufee. Voilà, beneen bi ñoo ngi ciy ñëw. Beneen bi dama leen koy indil mooy ñebe bi, 14 kilo ñebe yi ma génnee pour que bu duggee ci coono li mu génn ci jàmm. Moom lay seet nii. Ok, ma dem de section de recherche, ñu ne ma yaa ngi fële, ñoo ngi lay interroger fële. Ma toog fa laa toog ba guddi, ma dem ñibbi Kër Massar. Yaay baadoo la. Toog naa fa 24 heures may doog a gis sa jabar. Toog naa fa 24 heures may doog a gis sa benn jabar mu ñëw. Waay waay, vidéo bi anam yaa may tardel yow tamit.
Vidéo baa ngi ñëw. Oh my God. Waaw, léegi bi ma génnee lay 7 kilos, 14 kilos ñebe nga dem 11h02 laa ko génnee. Midi ma gis ci TikTok bi jàpp nañ la kaso. Yaa ngi dégg? Ma gis ne midi jàpp nañ la, convoqué nañ la 15 heures. Duma ko fàtte, maa ngi toog kër Fallou ñaan ma message la, ma ne la dama lay génne sax message bi, message boobu sax dama koy génne. Message boobu dama koy génne. Anamu sax moom fa ma ko bloqué, dama kaa bloqué sax ndax bu ma ko pare dama ca pare archivé, ah, bloqué, archivé, ah non, du compte bi wala du coup sa doom moo fait. Ok, après léegi ma ñaanal ko pour ñu avancer. Yaa ngi dégg? Ne ko maa ngi fi 15 heures, heure baaxul. 15 heures du heure bu baax ndax 15 heures dafa tóol, kuñ ci convoqué duñ la tëj. Ma yónnee ko loolu message. Dama supprimer ay message am ba kiiwu ma daal. Bi ma demee le lendemain fajar ma jógati Kër Massar dem, ñu ne ma yóbbu nañ ko kaab ba fajar, amul sax 24 heures fi ñu ko doon garde à vue. Mais bi ma jógee noonu ba guddee, damaa dem ci sam papa Farba Sarr, damaa dem ci moom. Bi ma demee ci moom, ma ne ko papa, mu ne ma ne ko bugguma sama jëkkër dugg kaso. Xam nga paa bi daan ne ma jóg jot na, dama leen di tegal audio bi, vidéo bi dama leen koy tegal ba mu jeex. Man awma lu may daw, ma saala yaa ndeer. Maa ngi ñëw Buso, maa ngi ñëw Buso, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Su ma paree réglé loolu, si tu as besoin de quoi que ce soit, yónnee ma message, ma yónnee la ko nga gérer loolu. Donc alongo.
Bul teg audio.
Damay teg vidéo, bàyyi ma waay, bu ma kenn woo, bu ma kenn woo. Yow dafay duul, duulkatu ndaanaan bi. Yow tey ngay bàyyi duul, yow tey ngay bàyyi fen. Yow nga ne doo noppi, dama noppi nga foog ne man ah dama ragal wala dara. Non, da day leer. Yow yére yi nga soloon bi ngay dugg prison mi ngi suñu kër, bu ñuul bi ak bu weex bi, dañ ko récupérer pour ñaanal la nga bañ a delluwaat kaso, te kaso ba dinga fa dellu ndax joo dëkk doo yow dangaa mën a fen. Ku la samp dina la sempi parce que yow duulkat nga. Waaw.
Ak lu mu métti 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 nga dugal ko sa poos bi, wax ji dina sey.
Wax ji day fay.
Mënoo ci dara, dangay sonal sa bopp.
Waaw.
Lii la Karim Wade def defoon benn ci.
Dañoo war a bàyyi jàmbur.
Danañ ko bàyyi, xaar ba mu ñëw. Xam nga li def ñu bett.
Waaw.
Comme def ñu bett. Mu ngi ne ñu.
Hee ngoone bu ma woo, ngoone bu ma woo waay, ngoone bu ma woo waay, ngoone suma xarit nga waay, bul def nii waay. Duñu toog ci télé ñi ne man fenkat laa, dama leen woon baadoola bi kan la. Après nag duma su ma paree ci lii duma laay falati benn kuti. Xanaa ku ma wax lu ma nakari dootuma laay fal benn kuti. Dama ne woon duma laay fati parce que man damaa juum, damaa def erreur de casting. Yow xamul sama benn sœur, wanuma la sama benn mbokk parce que qualité bi dafa desoon. Man Ibra Degen Tanooray sama maam, man buur laa. Sama maam moom kuul ngay xàndang. Sama maam lañu yoole kuul. Man sama maam moom lañ tuddee course yi ci Sénégal, bi ci Tëngéej, bi ci Thiès ak bi ci Tivaouane.
Man doomu dammel laa. Bu indépendance amul woon, man je suis une princesse. Man je suis une princesse. Dama leen di tegal vidéo ma woon leen waa ji ni ma ko taxawoo ak yëfu baadoo la yi mu def ba pare di duul di ma tegal. Yow noo mel? Yàlla mooy tudd say fenn. Mais man bala nga maa sànni fekk ma ca mbalit ma. Mais boo ñëwee ne ma may Google de femme nee nañ xoolal damay taxaw defante. Yaa ngi dégg? Moo tax ma defante parce que man bugguma injustice. Doxewu ma fi benn ñàkk fayda. Man Thione Seck ma yar, fulla ak fayda dama koo feesee. Man aw ma ñàkk fayda fenn foo xamante ne mu ngi dox ci sama yaram wi. Damaa patt wala damaa làggi ba yow may gàddu ci yow di daw wala may rey sama bopp? Yaay kan? Man maa juum. Oh my God, maa def erreur de casting. Man maa juum. Daan ka naan naa ni duulkat yi moo yéeg ci live Adamo traité ma man duulkat. Ok, exclusivité, enregistré leen. Tey di ngeen dégg turu président, tey di ngeen dégg turu premier ministre. Yow munoo duul sax. Magum jëmm di duul bay gëm say duul. Nga ne yow man ngay yàq, yow danga maa mën a yàq. Waaw, mi ngi nii. Oh my God, da ngeen di perturber nit quoi. Nit day nekk di live, ngeen di woote seen woote yi amul xorom. Yéen mën ngeen maa teree def lu ma bëgg a def. Yéen da ngeen ma mën a teree def lu ma war a def. Waaw, léegi mi ngi nii. Yow maa la génnee prison, déglu leen.
Ak lu mu métti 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 nga dugal ko sa poche bi, wax ji dina sey.
Wax ji day fay.
Mënoo ci dara, dangay sonal sa bopp.
Waaw.
Bii la Karim Wade defoon benn ci.
Dañoo war a bàyyi jàmbur.
Danañ ko bàyyi xaar ba mu ñëw. Xam nga li def ñu bett.
Waaw.
Comme def ñu bett. Ñu ni tam ñu def lu leen bett.
Waaw.
Bu ñëpp see. Bu naree demaat. Bu naree demaat. Loolu waajal la nag.
Dañu waajal, waaw.
Waaw, loolu waajal la. Ñu mën a def li ñuy def.
Déglu leen.
Bee ngay suul, bee lay.
Lii, waaw, bee ngay suul.
Yaa koy suul wala
Bu la neexee nga yóbbu nga suul ko. Waaw. Mun nga wax ne Yérim Seck wax ji mu sax ak gouvernement bi, Ousmane Sonko ak Diomaye Diakhar Faye na fay.
Ah.
Ba juróom-ñaari yoon.
Nga gas ko nga suul ko.
Ba juróom-ñaari yoon nga dugal ko ci kap bi suul ko.
Waaw.
Bii fexeel mu jot ko.
Yow ngay yow bu ma wax loo. Yow bu ma wax loo, capturé leen.
Ak lu mu métti métti métti.
Bàyyi leen woote yi waay.
Ak lu mu métti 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 nga dugal ko sa poche bi, wax ji dina sey.
Wax ji day fay.
Mënoo ci dara, dangay sonal sa bopp.
Waaw.
Bii la Karim Wade defoon benn ci.
Déglu leen.
Dañoo war a bàyyi jàmbur.
Danañ ko bàyyi xaar ba mu ñëw. Xam nga li def ñu bett.
Waaw.
Comme def ñu bett. Ñu ni tam ñu def lu leen bett.
Waaw.
Bu ñëpp see. Bu naree demaat. Bu naree demaat. Loolu waajal la nag.
Dañu waajal, waaw.
Waaw, loolu waajal la. Ñu mën a def li ñuy def.
Incha Allah. Bee ngay suul, bee lay.
Lii, waaw, bee ngay suul.
Bàyyi leen woote bi.
Yaa koy suul wala
Bu la neexee nga yóbbu nga suul ko.
Waaw.
Mun nga wax ne Yérim Seck wax ji mu sax ak gouvernement bi, Ousmane Sonko ak Diomaye Diakhar Faye na fay.
Ah.
Ba juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Nga gas, nga boo gasee kap bi juróom-ñaari yoon nga dugal ko ci kap bi suul ko.
Waaw.
Bii fexeel mu jot ko.
Moo koy yóbbu léegi.
Bu ko yóbbee dugal ko ci poosam.
Léegi boobu mooy benn affaire. Sama papa moo doon wax nii, tuddee na ma doom. Pa Farba Sarr, maa ngi lay nuyu. Maa fa dem pour sama jëkkër bañ a tëdd kaso. Benn jabar génnewu la, benn gel génnewu la, man mi maa la génne prison ak yeneen ak yeneen. Yow yaa dem si Adamo nga ne man fenkat laa, que erreur nga def. Yaay mbaam, yaay kuti, yow yaay vaut rien, yow yaay vaut rien, yow yaay vaut rien. Bii ak yeneen yeneen yi nga duggee kaso bi nga génnee bu sabadoor bu weex bi ak bu ñuul bi, Moustapha nga ko jox sa cag-cag bi, Mu andil ma ko sama kër papa. Yow yaay dem bene pour liggéey ma man, yow danga maa mën a liggéey. Sa yére mu ngi sunu kër, yow mën nga maa liggéey. Soo bi nga amee émission ak Bijou Ngoné, si tu te rappelles bien, ndax fàtte xaju fi, ndax yàggul, damaa teg samay njaq nii, ngay dugg ci salle de bain bi di sangu, di génn di taxaw ni la sa ndey juree ba wow, ma jàmbaat, ma jàmbaat jaxasewaat, nga duggaat sangu. Yaay baadoola, yaay mbaam, yow yaay xaj, yaay kuti, yaa bon. Bene nag sama dëkk la. Mami Wata c'est ma copine. Ma amee 15 ans la ma ngelaw li dàq, ma dem fa. Train laa jël ba benn ma ba Mali, ma jël bus ba Bene. Train bi yoon yóbbu géej yeeg yéej laa jël ba Mali, ma dem ba Bene. 15 ans may way karaoké Chevalier VIP chez Théo Dalmeda. Barki démb dong laa jóge Bene. A fon ganji yaa ma ne la mi fon ganji a bloc be di yaa mi ne la ma ne la mi fon ganji mi bloc be di mi se fon be di. Dégg naa fon yéen ngeen ne da ngeen di def seen coalition, àndandoo dem Gambie, jaaree fa dem Bénin pour liggéey ma. Man da ngeen maa mën a liggéey. Yow yére yi nga duggee kaso mi ngi suñu kër, sama ndoor bu ñuul bi ak bu weex bi, Moustapha nga ko jox sa cag-cag bi, mu jëlee ko Mamel indil ma ko, ma xooj ko, xooj ko ay xas pour nga bañ a dellu kaso. Yow nga ne yaay dem ci Adamo pour yow nga ne danga may yàq man. Yaa perte te yaa tardé. Yow man nga ne danga may yàq, yow danga maa mën a yàq. Yow mënoo maa yàq. Yow sama palmarès sa gën sa bos. Barki Démboo Njaay fii laa toog, góor woo ma ne ma allo, ma ne waaw, mu ne ma Yérim mi ngi waaj a takk sama jabar, damaa am jabar, Yérim mu ngi dem takk Sénégal sama jabar. Ma capturé yépp, transféré la ko, nga transféré ko ndaw si. Ndaw si jëloon na avion dem Sénégal mercredi, jeudi, vendredi ndaw si ñëwaat. Sëy bi mënul am, mu dem ci waali ba ma di ko gaar waali sama TikTok ba affaire bi jeex, ma jël ko paqueté ko teg ko nee, ndax boobu wàcca gooma woon. Yow taqal mbott, taqal ku la neex, moi je m'en fous. Fii ku fi wax lu baax ba ci yàgg nga cent maayin sa affaire la. Ngoné Astuce bàyyi, maa ngi lay rappeler. Yow nga ne man ngay fexeel, man maa la génne kaso, yow maa la jàpp di la sang. Damay ragale nii siwo yi, siwo 20 litres yi laay rangale nii, di la ko jambal, di la ko jaxase, ngay dugg di sangu di taxaw di wow. Boo paree ma jël sama sër bu weex tàll wala sama dara fomp fomp sunguf yi ba sunguf yi wadd ci suuf foofu yépp taq, nga dem ca biisu ngóone ba toj ko. Yow maa la utal bayra, yow maa taxoon nit ñi di la dégg. Kañ nga gëj a génn? Génnatu fooy génnee, fooy waxee? Yow nit ki la samp nga ne danga koy toroxal, danga koy wër di ko duural. Yow man waxuma ngay wax boobu ba tey, maa ngi suturaal naan dafa baax, kenn gënu koo jullit la. Nga ne yow dangay dem ci Adamo pour yàq ma. Yàq nga ko, tu as perdu. Par tuuti tuuti lay wax. Yow di nga dem uti nationalité guinéenne wala bu Guinée bu Bénin, parce que fu ne am nga fa jabar. Man damaa toog fii sama kaw lal bi depuis dizaine de jours, maa ngi fii ñëw noppal sama yaram. Nit woo ma, ma gis ma, ma publier benn vidéo, mu ne ma ndax ndaw si danga koo wóolu nga ko, ndax elle est pas l'amie que tu prétends être. Message yi dama leen koy liiral. Daw ma saala yaay leer fu ma waay waaya ma dagg bee ñëw, daw ma dara. Ku woolu takk ci man ma dagg bee ñëw, daw ma dara. Na leer, na ñaaw, na ñaaw. Ñu tegaat audio bi ngeen déglu ko. Lii laa ko lebal mu may duulal ci Adamo.
Kii bi nga dugal ko sa poche bi, wax ji dina seey.
Wax ji day fay.
Mënoo ci dara, dangay sonal sa bopp.
Waaw.
Lii la Karim Wade def defoon benn kii.
Dañoo war a bàyyi jàmbur.
Danañ ko bàyyi, xaar bi mu ñëw. Xam nga lii def ñu bett.
Waaw.
Comme def ñu bett. Ñu ni tam ñu def lu leen bett.
Waaw.
Bu ñëpp see Bu naree demaat, bu naree demaat, loolu waajal la nag.
Nañu waajal, waaw.
Waaw, loolu waajal la.
Yow doo bandi, doo wayu.
Incha Allah.
Reewoo sax.
Bee ngay suul, bee lay.
Léegi waaw, bee ngay suul.
Yaa koy suul wala
Bu la neexee nga yóbbu nga suul ko. Mun nga wax ne Yérim Seck wax ji mu sax gouvernement bi, Ousmane Sonko ak Diomaye Diakhar Faye.
Na fay. Yow maa fay coow li. Maa dem ci sama papa fay coow li. Bi ma demee Kër Massar gas ba mu xóot, Ousmane moo ma doon gasle. Biñ gasee pax bi ba mu soos, ndox moo ball. Yàlla def ci yërmande nga génn classement sans suite. Ñëpp jommi ne Yirim génn na. Ñëpp foogoon ne ci kaso bi ngay dee. Nu ma ko defee? Maa ñaan visite, ñu may ma visite. Damaa ñëw ca biir tribunal ba, mu ngi nëbbu ne jabaram laa yee yaay. Ma ñëw, ma ne je veux voir Yérim. Ñu ne ma, ma ne je veux voir Yérim. Ñu ne ma mais c'est qui? Mu ne non, non, il n'a pas droit visite, il n'a pas droit de visite. Damaa jàng nag, maa jàng de. Il n'a pas le droit de visite. Ma ne avocat bi, je suis sa femme, maître Guèye, je te salue de passage. Maître Guèye, pas maître Guèye son avocat, mon avocat maître Guèye. Ma ne ko je suis sa femme. Mu ne ah kon xaaral ma dem ma wax leen ko. Waa ji waaxu daal di dem ne leen c'est sa femme qui veut lui parler. Maa ngi fekk Baye Fall ci bunt bi, ma lay saluer de passage Baye Fall sama xarit bi. Mu baax lool, jox ma chaise ma toog. Ñu mu ne ma une minute laa la may. Boobu maa ngi gàllaaj yi sama papa jox ma, bagage yi ma sama papa jox, maa ngi ko yor nii sama loxo. Ma ñëw di ko nuyu, moo ngi lalaas lalaas di ñëw découragé. Ma xool ko, mu xool ma, ma ne ko li injustice dong la, dañ laa jàpp jëkkër ak jabar. Ma ne ko injustice dong la, dañ laa jàpp, Sénégal yépp yow lañ àndal, jaay ko, Sénégal yépp yow lañ àndal, bu ragal, bu tiit, bu jaaxle, je vais te sortir de là, duma la fi bàyyi. Boobu xamul ni damay seet, boobu xamul ni damay seet. Ma ne ko nuyu ma, mu yëkkati loxoom di ma nuyu, ma jox ko affaire yi, ma ne ko dugalal sa poos, mu dugal ci poosam. Ma ne ko tàllalal sa loxo, mu tàllal loxo, ma bind ci waawu sëñ Fallou bi ma génn sëñ Fallou di ma ko jox, ma bind ci waawu sëñ Fallou, ne ko yàlla nga ñibbi sa kër balaa yàgg, ne ko maa ngi dem jëndali la añ. Boobu 5000 francs laa yor sax sama pochette, ndax jaabante naa ba bugg a dee. Maa ngi dem indi la añ, mu ne ma non jaru ko, dañ may defeere. Ma ne ko déedéet, toogal, maa ngi ñëw. Kenn du la defeere tey, yow doo gis kenn tey, suba rek, te subaa nga ñibbi sa kër. Te ni ma ko waxee la amee. Ma génn taseeg sama beneen xarit avocat, ma yëkkati 30 000 may ma. Ma dem jënd 2 kilo pomme, 2 kilo banana, 2 kilo orange, 2 kilo clémentine, hamburger suuf immeuble njugu immeuble Kébé naar yooyu. Ma jënd fa hamburger 4500, hamburger 1500 la jar Pikine, ma jënd hamburger 4500, sa jënd sandwich 4500, jënd ko juróom-ñaari butéelu ndox sëñ Fallou, jënd tàndarma bu wow ak tàndarma bu tooy, ñaan ci sëñ Fallou, woo ci Baye Niass, woo ci Limaamu Laay Yoo, woo ci Bukunta Njaasaan, woo ci sëñ Babacar Sy, tari ci lépp ne lii bu ko lekkee yàlla bu mu reesee fii, yàlla génn ñëw indi la ko. Baye Fall récupéré ko, ñëw taseeg dadi sa rak ci bittu bi, dadi tiit ne ko ku indi lekk bu bari bi yépp? Mu ne ko c'est sa femme. Mu ne nooy dadi ne c'est pas sa femme, parce que su doon sa femme ma xam ko. Man tumaane moo ma takk, Liberté 6 moo lay takkal jabar, tumaane moo ma takk. Menacé na ma sax ci coow li, ndax nee na moom li leen le président des marabouts jaaxanke. Man foogoon naa ni heure bi sax maa ngi commencé nëpp wala may saxee, bu dee yéen mën ngeen maa liggéey. Yéen a ngi dégg? Ci laa demee ñu jox ko saa waay lekk ba may détenu yi, saa waay lekk ba may détenu yi, jigéen yi nekkoon foofu. Dégg naa kooku génn daal ni Moustapha di rassuré sa jëkkër bi nangam nangam. Maa ngi toog 16, maa ngi toog nii 16, fala ma Matar Diop suba teel romb, fala ma doomu Cissé Lo bi romb. Ma toog ak benn grand ñuy waxtaan. Ma nekk fa ba 21 heures, ma nekk fa ba benn 21 heures, ñu auto pénitence bi ñëw pour yóbbu ko central. Maa ngi àndoon ak benn femme ndeysaan bu tudd Soxna, Doomam ñu jàpp ko foofu. Ma dem ut biteel ndox, tari ci li may tari, ñaan bi oto bi di romb, ma tuur ndox mi ci suuf, boo Sëñ Fàllu mi ma yaakaar, tuur ndox mi, oto bi jaar ci jàll. Ma daal di dox utali central. Yirim yàgg naa def yëfi baadoo la. Bi ma yeggee central, ne policier bi: "Damaa bëgg nga wax sama jëkkër lan lay lekk, ma jëndal ko ko balaa may ñibbi." Waa ji dafa dem ne ko: "Sa jabar nee na loo bëgg a reeree mu jëndal la ko balaa muy ñibbi." Mu ne ko: "Kan ci noonu? Damaa bari jabar." Waa ji ne ko: "Ngoone." Mu ne ko: "Na ñibbi, na ñibbi waay." Ma ne waa ji: "Lan lay lekk?" Parce que boobu yeneen jabar yaa ngi war a ñëw, muy ragal ñu fekkante fa, ndax kenn ki ñëw na fa 2 heures du matin, maa ngi foofu ci biti, keneen ki ñëwaat na fa tardivement, mais gisu ko. Comprendre ngeen? Yéen a ngi dégg? Après ma ne ko waa ji lu muy lekk? Kooku ne ma garaawul, bu dee lu mu lekk rek, Yàlla xañu ma lu ma koy jëndal, shawarma wala hamburger, dinaa ko ko jëndal, bu dee yoru ko dinaa ko jëndal. Ma rassuré wu ndax dina nekk ci jàmm, ndax dina nelaw, ndax yooyu yëpp. Ma dem sama kër papa guddi 21 heures, ma demaat Nations Unies pour jëliwaat beneen gàllaaj boo xamante ni da koo war a yore pour génn kaso. Damaa yegg rek mu woo ma: "Allo, ah Ngoné, il faut être un peu discret parce que ñëpp ñu ngi may wax sa jabar bu xees bi, sa jabar bu xees bi. Ngoné, il faut que tu sois discrète parce que ñëpp ñu ngi may wax sa jabar bu xees bi, sa jabar bu xees bi." Parce que boobu xam na ne aaw buur këram, xam nga ñemewu ko, day ñëw. Comprendre nga? Mu bañ ñu tase fa, affaire di capoté. Te pourtant aaw buur këram romb na ma ci kaaf bi, ndeysaan, romb na ma xeeñ neex nag, romb ma nag, ndax kooku dama ko yàgg a fan. Mu romb ma, yëngal caabi, dugg 5 minutes, génnaat ne la chauffeur bi damay dem. Après mu dem, man ma toog ba 21 heures. Man maa nekkoon ci kaso ba ak yow 21 heures, 24 heures sur 24. Nelawuma, lekkuma. Bi ma la jëndalee lekk yi ba andi ko sax, dama laa jox sac bi yépp, ma fàtte may sama bopp. Bi ma yónnee waatee ci biir pour ñu jox ma benn clémentine, danga ne jeex na, parce que boobu lekk nga ko mu jeex. Boobu mooy one two. Ma xëy la lendemain, ma dem sama kër papa ci guddi bi mi nga nekkee central, falaa tasee waa section de recherche yi ndaw ñi, sama xarit yi, duma tudd seen tur. Ñu ne ma: "Ngóor fi?" Ma leen: "Sama jëkkër lañ tey fii." Même jour moom sëñ Bada ak beneen homme d'affaires. Ma daal di dem sama kër papa géej, waaye maa ngi sonn, ma am stress. Ma jóge fa dem ñibbi Kër Massar. Man guy gi laa dëkk, rond-point guy gi. Sama papa jox ma lu may jox, ma dem fee, ma xëyaat fajar 6 heures du matin, ma ñëwaat. Ma ñëw fekk oto bi taxaw, ñu war leen yóbbu. Ma fexe ba jox ko yëf yi, ne ko na coow li fay nag, na coow li fay. Mu dem, ñu war ko juger. Te avocat yi bi ma leen laajee, dañ ne ma mandat de dépôt wala poursuite judiciaire. Ma ne leen classement sans suite, ñu ne ma mënul nekk. Moo tax bi mu amee ñëpp a jaaxle, ñu defal ko classement sans suite, génnee Yirim noonu. Dama koo ñaanal nag, taxaw ko, ñu doon sëy ci farata Yàlla sunu, ma taxaw ko, mu doon jaam pire, baadoo la, du gërëm ñamu daaw purux la. Parce que bu demee ci aadama mu ne fa la may toogee, yéen loo leen bax ma ngeer ko. Bu dee yéen loolu ngeen yaakaar di woote ay téléphone, yéen loo leen bax dama koy ñeer. Nii nga génnee kii, mais yàgg nga baadoo la, parce que bi nga génnee toog nga 3 jours doog a ñëw sama kër, ndax ñemewoo génn, yaa ngi bañ trace, yaa ngi bañ chaque jour moytu yow affaire cachotterie yi, comme li nga wax Adamo bu ñu xam ne wax nañ. Yow loolu moom mooy sa yëf, mooy sa vice. Yow nga bëgg di nëbbatu, di laqatu. Fii gënoo fi muus kenn, gënoo fi moom kenn. Yow gënoo fi muus kenn, gënoo fi moom kenn, gënoo fi intelligent kenn. Merci de rejoindre l'équipe, merci. Di manipuler, di wax, di teg ay wax yoo xamante ay xase kenn xamul, pression, teg ma pression parce que sama bopp bi nar a départ Sénégal.
Man xale bu jigéen bi ñuy wax ne danga kaa takk fan yi, maa ko jox sa numéro di daf maa laay fal wax ak man lu baax. Nabou Dash daa laay waxal ma lu baax, défendre ma ne ma maa ko dund ak mbergaan, conseillé ma message ma tik what TikTok. J'étais seule à part Amina bu ma doon waxal ak ñeneen ak Mame Diarra ñooñu, Binta ay ñooñu, Kana Njaay. Mu waxtaan ak man boobu sax sëy bi yàqu na ba pare, ma jox ko numéro bi. Fii benn jigéen dafa fi di jël numéro bi ko jox jigéen. Ma jox ko numéro bi, mu dox ci ay tànk jàmm. Ñàkk fayda, premier ñàkk fayda. Bu ñu la woowee pour wax la lool, benn yoon la la nit bi di woo, dangay woo sa jabar ngeen wax, mais ngay daw di fuir situation. Si commentaire yi am na ku ne ma day takk jabar, bu ko jabar ji laajee ki nga takk, mu ne ko xaw ma ko. Mais man kenn mënumaa denc ci porte. Man la la divana, surtout la Joor bii, surtout Ibra diggante Tano, surtout Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Man diggante garage Dakar ak 28 sama juróom-ñaari maama Xaas Siise, Mor Siise, Maseer Silla, Astako Mbàkke, waa Daaru Salaam. Man maag sëñ Abo Barka ñoo bokk maam double fois. Yow man dama baax ndey, baax baay, baax maam, baax fépp laa baax. Man sama diggante ak yow ak fi nga bokk xooluma ci loolu, dama ne jullit nga rek, garaaw nañ sëy. Mais man sama famille nawloowuñ la, kenn bëggul dégg sa wax. Yaa ngi dégg? Kon pour ma génn ci day yomb. Mais ni ngay def jigéen ñi di takk di fase, di takk di fase, koo takk buux ko 5 millions fase ko, man duma ci bokk. Maa ngi dégg nag ñu naan moo wax ba mu jëndal ko billet mu dem Paris. Xam ngeen man mii ñëw tëdd fi 15 jours ci hôtel bi, man ñàkkuma lu ma jëndee billet Paris. Mais bu may sëy ak yow, problème bu ma am yow laa koy wax. Su may sëy ak yow, yaay jënd billet par force. Doole mbaam. Yow bi nga may takk, dangaa ñëw ne ma dañoo ATD say compte di, dangaa ñëw boole ma ak Ousmane Sonko ne ma dafa ATD say compte, yoratoo dara. Yow bi nga may takk, dangaa ñëw nga ne ma say contrat ak Macky Sall, Ousmane Sonko da ko arrêté. Yow bi nga may takk, danga maa wax danga am ay problème yu fees dell, man nangoo sëy ak yow. Yow ban alal nga fi am ba Adamo di wax ne yow danga am xaalis ba man ma lay topp? Yow yaay kan? Yow man dama xeeb sama wërsëg. Man may tëdd nelaw ci lan ñu may ma 20 millions, man dama laa faale man. Ah, bàyyi leen ñi ci réseaux sociaux yi influente comme ay Adamo. Soo leen jotee nit, woo ko fay ko pour mu yàq, wala ngeen woo ko wax ko bu mu yàq. Adamo moom bu bëggee nit moom, boo ko joxul dara, boo ko waxee sotal ma, dalay sotal. Mais Adamo moo leen gën a xam ne ngóor ragalu ko. Man ragaluma la. C'est pas la première fois. Téléphone bii may waxee yow, yónnee nga ma message, supprimé waat message, minuit et quelque yónnee nga ma message. Xam naa danga ma doon wax maa ngi live. Te pourtant moom bi mu yéegee ci live ba wàcc, def naa demande ba sonn, man ma de la diva pour yéeg, yéegaloo ma. Man awma ñàkk fayda boo xamante ne kenn daf may yàpp. Yow man nga mujjee yàq. Adamo, yow man nga mujjee yàq, man nga mujjee yàq, te mënoo maa yàq. Démb nee nga dangaa war a noppi, yow noppee goo. Xam nga lu tax? Dangaa laal laalaake. Yirim moo ma xam, moom mi nga xam ne mi ngi dem Gàmbi toog fa, war a dem bene pour liggéey ma man, kooku moo ma xam. Yaa ngi may dégg? Waaye yow xamoo ma. Te man I don't care, I never mind, I don't give a shit. Awma lu may tiit, awma lu may ragal. Man awma lu may care, man awma ku may care. Lu waay di taal live di ko wax, man bu ma ko taalee wax ko day dem. Man la neex rek may live de temps en temps, may wax nga naan dafa war a arrêté. Yow yaa may freiné yow. Barke Serigne Touba Mbacke, yow freiné ma ba xam duma lekk say fan. Yow freiné ma yow. Te nga génn ci man, te nga maanu ci man. Buñ la woowatee di la wax waxu Ngola Diba, nga téye sa bopp. Yërëm na nga noppi. Li ma la xamal dafa bari. Yow maag yow bu ñuy guerre yaay perte. Yow maag yow bu ñuy guerre yaay perte. Yaa ngi war fépp nag naan Pastef la bokk. Ku bokk Pastef di sëy ak yow du ëmb, du la toppatoo, du la taxaw ni mu la taxawoo.
Nga arrêté. Man mënoo maa yàq. Saa yoo ma bëggee yàq, samay jinne ñëw weer la, noq la. Yàlla man la àndal. Arrêteel nga noppi. Boobu ba léegi waxuma. Noppil, mais tais-toi. Yow noppil. Yow fooy waxee tee ak booy wax looy wax, buñ la nee waxal looy wax, yow la ngay wax. Man duma ñi nga doon takk di leen fase, di leen bàyyi ñii kii nii noonu affaire yi di kii de. Man lu mbéju kanam la, maa koy fajal sama bopp. Ñii di wax nag ay danga war a bàyyi live bi, danga war a bàyyi TikTok, nangam nangam. Eh, arrêté leen seen yii. Man maa ngi nobante lu neex. Man awma problème góor, awma problème góor. Góor ñi dañ maa comprendre ndeysaan, surtout ñi nga xam ne dañ ma doon wax bëgg naa la, man duma leen gëm, may gëm duulkat bi. Ah, erreur de casting laa def ci Yirim, damaa juum, damaa juum. Man dama ko nangu parce que juum paasewul nga fekk ndaanaa na duulkat yi nga sëy ak moom, mu dem ci live Adamo ne yow duulkat nga, li muy wax yépp amul. Dama leen di liiral xale bi nu mu bind. Lii la xale bi bind laa leen di liiral. Yow takkal ku la neex, takkal ku la neex, sama yoon new ci loolu kay, du kaa du problème. Xam nga bu la neexee mu démentir. Nabou Dash bu ko neexee mu démentir, bu ko neexee na démentir. Bàyyi la ngeen may yónnee. Bu ko neexee na démentir, daa sañ a bañ a démentir. Man damaa toog fii, nit a ma woo message ma, nit a ma message. Déglu leen message yi. On dirait que message yaa ngi nii. Mu ne on dirait que tu fais confiance à cette dame. Fekk ne semaine derrière la ma xale bi njëkk a bind, ñu waxtaan. Ndeysaan, xam naa daf ma ñeewantal mais ñemewul woon. Mu ne on dirait que tu fais confiance à cette femme. C'était à cette femme. Je te dis juste de faire attention à elle. Elle n'est pas l'amie que tu prétends être pour toi. Fais attention à toi. Foofu rek laa mën a yem. Xale bi loolu la ma wax. Ma ne ko je sais, je fais exprès. Maa ne gën a nekk bandi. Elle t'a séparé de ton mari. Bi may jox moom numéro bi, fekk man ak waa ji jeex na, mënatul baax parce que li yàqu bari na. Te man bëggatuma woon muy ñëw naa ma sama jabar bi lii, sama doom bi de xaru, sama lii. Man bëggatuma woon, je voulais plus. Elle t'a marabouté, xam nga, parce que je sais tout ce qui fait avec Yirim. Dafa am yoo xamante ne une partie dama koy tëb, mu ngi ci internet bi, ba ma bëgg dem xool. Ma ne ko je m'en doutais. Le jour où tu as envoyé des messages avec Adja Diallo, j'étais avec elle, elle a appelé Yirim pour jaxase leen. Pour conclure, Yirim et elle se sont mariés chez le marabout de Yirim il y a 2 semaines. Yirim noonu lay takkee. Mais bu la nee bul wax, ba mu nee bul wax, dama du damaa noppi noo. Moom bu démentiree feneen, affaire am la moo xam. Waaye bis bu problème amee, bu mu toog ci télé bi ak ci live bi di wax Yirim daf maa takkoon ak Yirim daf maa def nii, wala ñuy dem ay police ak ay prison. Maay wax ak yéen, borom jinne yi mooy wax ak yéen.